Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي، حولي له مهمالي وأهوالي. وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي، حولي له مهمالي وأهوالي. هني وأهلي وغرماني وغد ولدي عن الأذى كلنا في كل أهوال. فارقت يا رب تدبيري بكونك لي خل الأذى وتسري فوق آمالي. ظلمت نفسي فتبت اليوم ذا ندم، لاغفر ومني تقبل كل أعمالي. امحو الخطيئات بدلها لديك رضا، حتى غدا العمر خيرات بإسيان. ملكني النفس واجعل عادتي أبدا عبادة الله واعصمني من أخياري. نبذت جملة لليوم كل يوم. ليسخ جميع الذي أرجو بلا كلف، وخذ مبيعي وزني عن إسكاري. لأبي فضلك يا وهاب يا ملكي، دنيا وأخرى نوالا كل أشكالي. سبيتني فلتقني بالمنى كرما إلى بيوتي وإخواني وأهلي. يا من له خير يقر كل ذي وجه، وكل من بإدخال وإدخال. طيبت نفسي فأبني الشكر في وطني مع سلامة واعصمني من أخطائي. إذ القلوب العادي يا قدير معا بنصرتي وترلي كل مختار. ناديتك اليوم بالإيمان ذا يقين، بكونك اليوم لي خير فاعل. ملكني اليوم تكريما بلا سبب، واذكر عيوني وأموالي وأموالي. اذنب جميع الذي
Di jël ci siyaar bi jëwriñu Sëñ Tuubaa ji toog dend ak noonu, te sunu jëwriñ ñu it mu yónni ñu ci moom ngir ñu jottali ko ay kaddu yoo xam ne kaddu yi kaddu yu cant rek la, kaddu yu ngërëm rek la. Li waral loolu itam Mooy li nga xam ne Yàlla dogal na boole na leen, muy toolub lislaam bii nga xam ne mooy toolub Serigne Touba, Serigne Touba di jëwriñ ji, ñu ànd ci àndin wu rafet ci lu yàgg ba bis bi am yeeste yi ci jëf yi yoo nga xam ne mooy jëf yu baax ya, jëf yu rafet ya, yeesa ñu yees tey jii. Di seeral mbooloo mi fi teew ak ñi fi teewut, sëriñ bi dafa woon bu ñu di agsee rek nan ko seeral na ko, sant na ko, gërëm na ko, moom njaboot gi mu àndal ñëpp di liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey seen maam, mu liggéey bu mu rafetlu, di liggéey bu mu bàyyi xel, di ñu mu bàyyi xel nag, ndax seen yitte ak seen pas-pas ak seen rafetal ak seen téye ak seen jàpp ko te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi. Waaw, loolu rek moo nu fi indi woon. Mu boole woon nag sëñ Maam Mor mii di doom sëñ Cheikh Absa, moom it bokk ci jëwriñu sëriñ bi, ci ñi wettali sëriñ bi. Baayam, maamam nekkoon jëwriñu sëriñ Bachirou, ñu ko daan wax sëñ Mor Bil. Woy juróom sëñ Cheikh Absa wutu ko nekk jëwriñam, moom it mu topp ci tànk yooyee, nekkaat ci peggu sëriñ bi. Ak kii nga xam ne mooy sëñ Lamp Ndiaye, moom sëñ Cheikh Ndiaye moom sëñ Bachirou, moom lañ ko daan dàkkale, nekkoon jëwriñu sëñ Bachirou moom itam. Moom ñoom la ma boole loon ngir rek ñëw feddali wëlalu sëñ Tuubaa bi ak pas-pas bi, ak feeñal yéeneem, dellu ci ak cofeelam, dolli jàppam ci njaboot gi nga xam ne lépp ak njabootam la. Sëñ bi di jëwriñam te mat ko, te mat sëkk jëwriñ, te dox ko doxin wu rafet digg moom ci démb ak ci tey jii. Loolu rek mooy tànk yi. Sant na ko, gërëm na ko, xolam sedd na, xelam dal na ci moom, yaakaaram dolli na ko ci moom. Mi ngi koy bàyyi xel te di ko wéttalikoo te di ko ñaanal liggéey bi suñu borom defal ko ci kaw ndam yu kawe ak nangu gu kawe ci barkeb Cheikhul Khadim. Loolu rek la.
Daarul Xadim gi it ci ndigalul sëñ bu mag bi la ko sañce 1913. Booba dafa jël aw jiwoom ñëw ba ci sëñ bi ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci ma dem bayi. Sëñ bi ne ko ren foo yëngoog fare yi? Mu ne ko dama bëggoon a dem Naawel wéttali soxna Asta Waalo, ndax moom Naawel la gane àddina, moom sëñ Masamba Kanni. Sëñ bi ne ko loolu de baax na, waaye nag li ma la bëgg a xamal mooy ab dërëm boo amee ci sama dëkk bee ca Touba moo gën ab junni boo amee àll. Ne ko dama bëgg nga wool ma sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba Mbàkke. Bi mu leen woowee ñu ñëw, mu yebal sëñ Fallu mu dem sanci Ndindi, sëñ Massamba sanci Tindoodi, sëñ Massamba Mbàkke sanci Daarul Karim gi, sëñ Massamba Kanni sanci Daarul Xaddim gi. Bi mu ko sancee it Daarul Xaddim la ko tuddee, muy kër Sëriñ Touba, Daarul Xaddim. Daat koy taalife ak xasiida goo xam ne daa arafi Daarul Xaddim la jël, araf wu ci ne mu def ci aw bayit, tàmbalee ko ca daani rajaa'i li baaqin xadim karimin mujibin muridal xadim ilayhi xitaabi bi xutbil wara bi jaahi nabiyi rasulin naim, ba xasiida gi jeex. Mu gawe ko kër sëñ Touba gi nga xam ne alali sëñ bi la. Kon mooy li ma lay wax rek ne la kenn amu fi cër ku dul Seex Muhammadu Muntaxa. Fii la gën a yilif ci ëttam bee. Waaw, njaboot gi fi ne la gën a yilif ci njabootu boppam. Waaw, nun alali sëñ Tuubaa lañ, mënuñoo génn sëñ bi. Suñ maam sëñ Tuubaa ko créé, suñuy wayjur sëñ Tuubaa ko créé, ñun ci boppam sëñ mag bi moo nu créé. Kon ñun mënuñoo génn sëñ bi. Kóllëre gii nag dox ci diggante bi, nga dox si ko, lu yàgg la ci diggante kër gi ak sëñ bi. Ndax sëñ Maxtaar Kanni di doomi sëñ Masamba Kanni, rakk la ci wayjuru sëñ bi. Sëñ Maxtaar xaritub Seex Muhammadul Muntaxa la woon. Way na ko ay bayit yoo xam ne sëñ Maxtaar mi ngi fi jóge 1984 su ma juumut, wala 82. Te la mu wax ci sëñ Muntaxa jamonoy tey jii day mel ne buñ ko waxee da nga naan ci 2023 bii lañ ko wax. Ndax dafa xool sëñ Muntaxa ba mu yàgg muy seede lim xam ci moom, ne ko wala ni'ma daarul Muntaxa daaru tuqaa man zaaraha laa yaltaqi maa yuttaqaa daarun yurafrifu fawqaha alamul huda wa yasuuduha jawu saadati wan naqa. Waaye nag laa ayba fiha. Waaw, loolu mooy almadxu bi maa yusbahu damm. Waaw, tagg goo xam ne day mel ne da ngay ŋàññi fekk da ngay tagg. Mu ngoog, waaw. Daan ne kër sëñ Muntaxa daal kër la goo xam ne boo ko jubee la nga koy xàmmee mooy drapeau bu njub ngay seen muy faloote ca kaw. Biir kër sëñ Muntaxa ku jubadi mënoo faa ne. Waaw, ku jubadi mënoo faa ne. Daan ne jaww ja it, jaww jay tiim kër ga, jaww ju set wecc la joo xam ne jawwuy tedd nga la, jawwuy texe la, jawwuy bonheur la. Waaw, daan ne jenn ayib daal laa gis kër sëñ Muntaxa, Muy ku fa dugg dootoo bëgg a génn. Laa ayba fiiha xayra anna nazilaha yansal ayala wala yurid si wal baqaa. Ku fa dugg rek da nga fàtte sa njaboot te dootoo fa bëgg a génn. Kon day mel ne loolu diggante kër sëñ Massamba Kanni gii la woon, doomi sëñ Massamba Kanni ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loola it nag ak taalibe rek ko laloon te mooy dox ba tey jii. Kon ñi ngi la koy seedeel te di la ko feddalil, di la xamal ne njaboot gépp daal ak taalibe rek leen ñor, jàppale sëriñ bi ci liggéey bi rek leen ñor, ci ndax sëriñ bi moom ak njub la woote, xam-xam la woote, te ci loolu lañ tënku.
برسول الله سيدنا فاليوم أزمي في قلبي وأوصالي. ربيتني برسول الله سيدنا فاليوم أزمي في قلبي وأوصالي. دعوت ملتمسا منك الصلاة على خير الورى في الولاء الله يا والي.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ينفرد.